Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.net.
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh. Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Dachou la.
Yëg nga ni couvre-feu am na?
Waa, yëg naa ko démb.
Léegi yow, ban jàngat nga ci def?
Ah, diis na parce que sóoraale wuñu ko woon. Bien vrai que yëg nañu feebar bi mu ñu def ay ravages, mais dina metti trop si ñun ñi nga xam ne ngoon la suñu liggéey di gën a dox. Dina metti trop tamit si élèves yi.
Ndax jàppoon état bu Sénégal tey, maanaam genre décision yooyu bu ko demee ba koy jël, est-ce que jotul mu xalaataat askanam? Ndax am na ci ñoo xamante ni 18 heures la ñuy wàcc, balaa ñu egg seen kër 21 heures jot. Ndax jotul tey ba genre dogal yooyu su koy jël mu xalaat ci askanam?
Bien sûr, waroon na ci xalaat, ndax oto yi rek pour nga a wàcc ñibbi fu sori day metti, embouteillage bi day metti, dëkk bi mooy loolu. Dina metti moom, wala genre décision yi sax bu koy jël mu prévenir nit ñi, mais démb ak tey rek, donc mënoo changer sa programme, mënoo ñëw ne damay wàcc tey 20 heures te tu es obligé nga wàcc, donc dina metti daal.
Ndax jàppoon ne tey balaa mu doon jël décision bi waroon na alerter, maanaam génn waxat askan wi ñu bàyyi wàcc xel ci loolu?
Bien sûr, war na leen prévenir ba pare, wala mu ne fii ak lundi, bu ko defee ku nekk mën a programmer, mais fii ak démb ak tey moom dafa jege, dina metti moom.
Mais ndax li ni mel du yokk gàllankoor yi ci askan wi?
Non, dina metti, dund bi dina metti, dëkk bi dina metti na instant bi moom mooy loolu. Te liggéey bi ngoon gi lay gën a dox. Peut-être dina am na ñu muy arrangé, mais ñun moom duñu arrangé, ñu yore ay salon, boutique, donc le soir la ñuy gën a liggéey.
Yéen, ban heure ngeen daan ubbi?
D'habitude 9h la ñuy ubbi, 22h la ñuy wàcc, des fois ñu nekk fi ba 23h, minuit, ça dépend ci clients yi.
D'accord, kon tey naka ngeen di gérer lu mel noonu?
Dina metti moom, nous sommes obligés 20h ñu tëj, ndax bu dee fu ñu waree ñibbi day sori, donc ak oto yeeg yooyu, il faut ñu tëj 20h, 21h mu ñu fekk suñu kër.
Tey boo amoon kàddu boo xamante ni mu ngi lay dénk nguuru Sénégal?
Mu bàyyi ñu xel rek, bàyyi xel askan bi, xam ne ñun ay ndaw lañu, ñuy daan suñu doole te si lii lañu yaakaar. Location yi metti na, donc buñ naree liggéey ñu ñuy jox heure bu ñu nar a wàcc, dina metti trop, dina compliqué si ñun trop.
Ngeen nekk da ngeen fay location?
Ñi fay location, ñu fay kër, fay boutique, xam nga mooy loolu, fay employé, dina metti moom. Merci chérie.
Non, xam nga, nit ñi, il faut ñu am confiance ak ñuy jël décision yi, parce que décision yi ñu koy jël dañ ko xam, ce sont des médecins, des économistes, c'est tout le monde quoi. Donc ñu koy jël, mu ñu ko jël à l'encontre des populations. Ñu ko jëlee, pour man c'est pour baan population yi, parce que loolu mooy seen warugar, loolu mooy seen liggéey, dañ ko xam. Loolu nga xam ne il faut ku nekk xam foo war a yem ak foo war a commencer, te ñu am confiance ak ñu xam ne ñoo jël décision yi. Suñ ko jëlee pour njëriñ ñi ne, mais ne du pour lu leen di lor, parce que kii bi du question individuelle, question collective la, ñëpp la. Mën na bañ a arranger man, mu arranger 10 personnes, wala mu yàqal 20 personnes, defar 100 personnes. Donc c'est ça qui est important. Dina metti nag, mais globalement je pense que baax na.
D'accord, mais est-ce que jàpp nga ni tey couvre-feu bi nga xamante ni moom lañ dekkalaat solution la?
Oh, mais xam nga, solution kenn amu ko pour le moment. Dans tout le monde entier, chaque jour jël décision, bàyyiwaat, defaat, parce que feebar bi moo jaaxal nit ñi. Day mbas, xam nga, mbas, xam nga nit ñi day mbas la, xam nga mbas la, parce que voilà, day diviser nit ñi. Donc amuñu benn kii ak ne nii si defee lii rek mu jeex, déedéet, dañuy lambatu rek. Donc mun ñu am décision moo xam ne ñu suñu defee rek day sinon kon nit ñi duñu sonn, dañu koy jël bu yàgg, ñu jël ko. Parce que c'est insaisissable. Donc moo tax on prend toujours des décisions peut-être même imprévues, xam ne kenn yaakaar ko wala sur le champ, xam nga, yoo xam jarul xaar wala dina xaar ba gars yi préparé ko. Non, non, les gens on sont jamais prêts.
D'accord, mais ndax jàppoon ni tey li ni mel mën na indi jafe-jafe ci diggante état bu Sénégal ak askanam? Ndax ni ma la ko waxee sànq rek, mbir mi dañu ñëw rek déggandoo ko ci même bés.
Ah, mais man, parce que nee naa man ça me dérange pas, parce que nit ñi aussi du ñu bu ñu xool rek, ku rek mu xool intérêt boppam, na xool intérêt collectif. Et puis c'est pas un problème qui est propre au Sénégal, pays yëpp la.
Pays yëpp ñu am problème boobu. Donc mun ñu génn ci loo boobu. Non, Sénégal mu nekk exception par rapport aux autres. C'est difficile, c'est dur, moo tax ñu ne l'heure est grave. Sinon, si c'était pas grave, duñ jëlee ay décisions yu grave. Faut nit ñi comprendre loolu.
D'accord, ñu ngi lay sant papa, di la gërëm.
Merci beaucoup, amul problème.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution. Kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah, loole moom mooy bayre 100 % bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah, way fal yaram baa ngi fii. Tey it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100 % naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi, daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Métti na quoi, parce que vraiment ak fu réew mi toll nii, ñu déclaré couvre-feu, dina am suñu métti quoi. Même bu dul métti si ñëpp tam, dina am ñoo xam ne day métti si ñoom quoi, surtout nag jaaykat yeeg ñooñu quoi, vraiment.
Ndax ànd nga ci?
Wax dëgg Yàlla, ànduma ci. Bon, li tax ànduma ci mooy bari na quoi. Li tax ànduma ci, benn, li nga bëggoon def si activités yi nga bëggoon def si guddi gi doo ko defati, ak activités yi nga amoon ci guddi doo ko defati quoi, vraiment.
D'accord, mais ndax jàpp nga ni tey état maanaam sóoraale na askanam?
Non, sóoraale wu ko nag vraiment. Sóoraale wu ko. Si ban côté? Mooy bu muy jël engagement bi, da ko jël rek sans, parce que ah, man sama jàng sorewul, mais dégg naa da ko jël si sans engagement, sans ensemble, sans dara quoi, jël ko engagement boppam quoi.
D'accord, mais ndax jàppoo ni tey maanaam genre décision yi bu ñu koy jël, ñu amal ko ci yeneen anam, maanaam ñu wax sénégalais yi ba nit yi bàyyi xel, ñu soog a jël décision yi ni mel?
Waaw, loolu tam mën na nekk quoi, vraiment loolu mën na nekk. Ñu xam ne ah, jour tel kat dañuy def couvre-feu, te couvre-feu bu ñu koy def dañ koy jaarale ci Assemblée nationale, après yëgal ko askan wi quoi. Léegi nag bu baax ñu bàyyi ci xel, mais xëy suba rek ne dañuy def couvre-feu moom, vraiment loolu tamit jaaduwul quoi.
Noo ko nar a dundee?
Ah, kon ni ko dindee rek, bu 8 heures jotee ñu ñibbi rek, toog jàpp suñu ñàmbur, xam ne bon, ah, maa ngi dégg ñu ne 2 semaines la. Ah, 2 semaines yàggul.
D'accord.
Waaw.
Tey boo amoon kàddu yoo xamante ni moom nga leen di dénk?
Li may dégg askan bi mooy État Sénégal, ah, ñu jëm dimbali nit ñi rek, parce que jamono métti na quoi.
état bu Sénégal.
Ñu dimbali Sénégalais yi, dimbali askan bi daal, parce que vraiment couvre-feu dafa am ñu ko moom. Sama xam-xam la bariwul ci réew yi, mais xam naa ne couvre-feu dafa nekkul Sénégal yëpp ñoo ko moom. Waaw, parce que tamit suñu doole ñun toll ak yeneen doole dëkk yi quoi. Vraiment loolu daal xalaat naa ko si quoi.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, maa ngi leen sant di la gërëm tamit, soxna si, merci.
Ah, couvre-feu bi kay yëg nañ ko, ñëpp a ko yëg. Ah, xanaa jaaxle rek, jaaxle, ndax ñun suñu liggéey bi yëpp booy seet pratiquement guddi bi la, guddi la ñuy liggéey. Ah, dina jafe de, dina metti torop, dina metti torop.
Te yéen gàllankoor la leen gën a indil, yéen ñi nga xamante ni yéen a jaay lekk?
Ah, xanaa bañ a jaay rek, bañ a jaay, ndax ñun suñu jaay, ñun ay 23 heures ba 0 heure lañ daan tëj. Léegi 21 heures bi, ah, xanaa ñu teg lépp ci loxo Yàlla rek.
D'accord, mais ndax jàpp nga ni tey maanaam mesure yi ni mel tey état bu koy jël, jotul mu xalaataat askan
Ah, vraiment, vraiment war na xalaat askan bi, parce que tamit du ñëpp ñooy liggéey matin. Ñëpp ñii dañuy liggéey matin, ñii dañuy liggéey soir, te bu fekkee tëj na ko 21 heures, xam nga rek day metti moom, day metti daal. Xalaatul moom. Dafa mel ni corona bi guddi lay gën a kii lay dox. Ah, waaru na, doy na waar daal. Ah, jaaxle nañ moom, wax dëgg Yàlla jaaxle naa.
Xamante ni indiwaat nañ ko, lan la mën a dindi ci feebar bi ak lan la mën a indiwaat ci feebar bi?
Ah, man de loolu de xam naa je suis mal placée pour moi. Peut-être dina ko wàññi, comme ñoom ñu xool ba xam de jëlaat nañ kii, comme dañu ne dafa nekkoon ak kii waa kii pandémie bi, épidémie xaw ma lan. Waa léegi comme ñooñu dem nañ ba def li ñuy def, ba réunion li ñuy réunion, peut-être xam nañ ne buñ ko kiiyee dina wàññeeku. Ah, mu jàppale ñu rek, jàppale ñu, te buy jël yenn décision yi mu xool ba xam ndax bu defee lii ñii dinañ ci gaañu, dina arranger ñii, peut-être dina kii ñii, am na avantage, am na inconvénient.
Mu jàppale ndax ñun liggéey rek lu ñu bëgg. Man daal, xam nga, affaire bi daal c'est trop profond daal, mënuma ci wax lu ma kiiwul, mais en tout cas jaaxal na ma, daf ma jaaxal moom, daf ma jaaxal waaw. Merci beaucoup, merci.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.